Mbokk STTV Chajaratu Touba, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, ñaan suñu borom boo ñu jégal. Comme niñ ko daan defee rek, ñëw ngeen ci vidéo bu am solo. Waaye laata loolu ba tey ñu ngi leen di fàttali rek groupe Chajaratu Touba bi dox ci WhatsApp ci jàngale asrar mi ngi dox. Inscription bi égal 20 000 francs, ku ci bëgg a bokk saa bu jàppandee ci yow nga soog a woote incha allah. Mboolem xam-xam boo xam ne mënuñu ko partager ci YouTube, foofu lañ ko mën a jàngale incha allah, ci njàngale bu gën a leer. Ba tey ku bëgg ci seet say mbir ci wàllu listixaaru ramli, dañ koy def incha allahu taala. Soo wootee dañ la wax lañ koy defee. Ba tey jaaro yi ñuy liggéey ci diggante basmala ak ixlaas ak kursi yi mi ngi fi. Ba tey càngat yi ñuy def ci wàllu samsul bilaat wadudul kubra ak yeneen xeeti càngat yoo xam ne mëneesu su ko wax sax, mi ngi fi ba tey incha allahu taala. Mbokk yi, tey dañuy jàngale càngat bu am solo, koo xam ne danga bloqué wu, sa yaakaar di tas fu mu toll, luñ la dikk doo ci jot, boole kook di am njàqare foo toll. Day am nit ñoo xam ne dañ leen ñi sexri jëbar leen ba nga xamante ne fu ñu toll seen xel seen xol du neex, ci njàqare la ñuy dëkk. Problème bu ñu jógee rek ba paase ko, jàpp ne problème yi jeex na, beneen problème daal di ñëwaat. Mbokk yi, loolu su la dalee te nga bëgg Yàlla wuññil la njàqare yooyu te ibbil la buntu wërsëg, na nga bind suuratul najmi. Suuratul najmi ngay bind, aaya boo bind nga bind laysa laha min dunillahi kaashifa yaa kaashifal xummati. Noonu ngay bindee laysa laha min dunillahi kaashifa yaa kaashifal xummati. Boo ko bindee ba mu egg, nga wut xobi ngeer, raxas ko ba mu set, def ko ci biir, nga ci sangu di ci naan pendant 21 jours. Waaw, ma nga ci di sangu di ci naan ba mu def 21 jours, incha allahu taala da nga gis sa bunt yi ibbeeku te njàqare yu bari dina la sori. Chers frères et sœurs, nous sommes revenus avec un secret de Souratul Najmi pour attirer la chance et débloquer les blocages. Pour ceux qui ont beaucoup de désespoir ou bien beaucoup de trahison dans leur vie et partout des blocages et des blocages qui ont été provoqués par des sihrs surtout. Vous pouvez écrire Souratul Najmi entre les versets. Vous écrivez laysa laha min dunillahi kashifa ya kashifal ghummati. Si vous finissez de l'écrire, vous pouvez trouver les feuilles de nguer, c'est-à-dire le nom scientifique de ce plante, c'est Guiera senegalensis. Et vous mettez dedans et vous pouvez vous laver et boire pendant 21 jours, inchallah taala. Vous serez débloqué partout, inchallah. Salam alaikum wa rahmatullah.